Yàllaahu bil Mustafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Mu mel ni tey dañoo ñëwoon ci rencontre bi nga xamante ni fondation Serigne Fallou da koy faral di am par 15 jours. Tey nag ñu daal di koy amalee fi nga xamante ni mooy kër Soxna Faty Abo. Ñu fas yéen cee waxtaanee ci waxtaanu xaw a yaatu. Ñu jéem a jox kàddu yi ki nga xamante ni mooy Baye Jili, nga xamante ni mooy jëwriñu daara ji, fas yéene ko laaj ay leeral ci daara ji. Lu jiitu loolu, dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara, ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di leen màggal bu baax, te di siyaar suñu soxna si muy soxna Faati, te di ko màggal bu baax a baax.
Waaw, kon bu ko defee rek, gannaaw bu jëwriñ nuyoo ba pare, ñu koy laaj maanaam daayira bi mooy ban daayira?
Ndeysaan, Baye Ibrahima, moo am solo. Daayira bi nag ñu ngi tudd daayira bi ñuy wax fondation Cheikh Modou Fadal.
Waaw, kon comme ni ñu ko waxee rek, fondation Cheikh Modou Fadal, nga xamante ni buñ ko mënee dégg mooy fondation bi day boole ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh Modou Fadal. Gannaaw question boobu, ñu ngi laaj fondation bi fii si Touba Toul kañ la sosu? Lu jiitu fii ci Touba Toul sax, ñu ngi laaj maanaam fondation bi ci boppam moom ñaata at la am ak kañ la sosoo ak yooyu noonu.
Ndeysaan, Baye Ibrahima, waaw, di fondation Cheikh Modou Fadal moom ñu ngi ko tàmbali 1998. Jamono yi sax toll na, yaakaar naa toll mi ngi tolloog at ak genn wàll. Fii si Touba Toul moom, yaakaar mi ngi fi commencé mat na 3 mois la door a commencé.
Voilà, kon bu ñu ko déggee maanaam at ak genn wàll la ci la fondation bi am. Section Touba Toul, yaakaar naa ci niñ ko déggee mi ngi am 3 mois. Bu ñu weesoo foofu, ñu ngi koy laaj maanaam fondation bi ni muy doxee lañ koy laaj ak charte yi.
Waaw, fondation Cheikh Modou Fadal moom ay ndaw yoo xam ne dañoo jóg pour liggéey Cheikh sëriñ bi la. Ba tax na mbokki taalibe boo xam ne da bëgg a ànd ñu si liggéey bi, dañ lay wax suñuy sart daara ak suñuy règlement. Muy mbokki taalibe bi nga xam ne dafa fas yéenee ñëw dugg si daara ji, boo dugg si dañ lay wax ne la suñuy règlement nii lay tëddee. Mooy boo dugg si da ngay joxe 2000, mooy 2000 yi mooy carte membre bi ak daggal xasaay ak chaque fin de mois nga joxe 1500. Te 1500 yi, jàpp naa lii moo ko tax a jóg, muy 1000 francs yi dañ koy jël dugal ko si keesu daara ji, 500 bi ñu dugal ko si social. Te yaakaar naa ne ku ne war ngaa xam li dox si social, te fondation Cheikh Modou Fadal day dox saa su ne social.
Voilà, comme niñ ko déggee rek, 1500 yi nga xamante ni moom nga joxe weer wu nekk, 1000 francs yi moo jëm ci daara bi, yenn 500 yi mooy nekk social, nga xamante ni ñu bokk ci daara ji ñëpp, kenn ku ci nekk boo ci amee loo xamante ni day laaj ay ndimbal, ci la ñuy yëkkati dimbalee la ko. Noonu lañ koy comprendre. Ñu lay laaj lu waral rencontre bi fii tey ci kër Soxna Faty Abo.
Waaw, Baye Rama, loolu am na solo. Tey nag suñu bis ñëw si rencontre bi, fondation Cheikh Modou Fadal dañu amal chaque daayira 15 jours, du xool mbokki taalibe bi nga xam ne dafa ay daayira, ñu jox la daayira bi. Tey nag ñu seet si woon suñu yaay muy Soxna Faati, moo waral tey suñu teewaay fii, nekk ak ñun si soxna su baax, nekk ak ñun si biir daara ji, moo waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñu wal ko rencontre.
Macha Allah, loolu am na solo, di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Ndax ñàkkul xam nañ taxawaayam soxna si ci daara ji. Li ci topp mooy ñu ngi laaj ban taxawaay ngeen am ci kër sëñ bi, kër sëñ Abo Mbàkke.
Ndeysaan, foofu moom dinaa si sawar a kon tontu bu baax a baax. Fondation Cheikh Amadou Fadal moom, man yaakaar naa ne jamono yuñ toll nii ku ko ràññewul Touba bariwut. Suñu buntu Cheikh Amadou Fadal di sëñ Abo la suñu borom bi dakaleel man ñu nekk ak moom, nga xam ne saa su ne sëriñ bi lu muy woote rek ñun lay njëkk a woo. Ba tax na démb rek mu si mujj muy tool yi nga xam ne sëñ Abo da ko daan def, waaw Cheikh mu waa kër sëñ Fall la ko njëkk a wax. Te loolu dañ ko santaate sëriñ bi, moo waral loolu saa su ne bu dara xewee ko sëñ Fall gu avant kenn du ko yëg rek ñu ñoo ko njëkk a yëg. Loolu dañ ko war a santaat Yàlla bu wér.
Ñu leen di jaajëfal ci loolu bu baax, ndax buñ ñu ciy doole rek ne at mee jàll fondation bi jébaloon na sëriñ bi sëñ Abo lu toll ci 400 000 ci àddiya, waaye bii jàll ñu ngi ko jox 1 million. Loolu mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni murid yi ñoo koy def, ñi nga xamante ni ñoo bokk ci fondation bi. Ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax. Ah, Baye Jili, kàddu yi am na solo, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Xanaa ñu lay wax nga nuyoo rek, nga tàggatoo incha allah.
Waaw, di wax jërëjëf, di santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax, di leen xamal ne ñun moom dañoo nekk tu tànk boo xam ne dañoo mënul wax ci mbooloo moo tax, te buñ gisee suñu wax di nga xam ne amaana am na lu ko waral, waaye ñoo ngi koy santaat Yàlla wér a wér nag. Di sant ñi nga xam ne dañoo bàyyiwoon seen yitte ngir lan suñ jëmm ji ak suñ jëmm ak suñu yaay jooju muy Baye Lamine, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Te it seen jëwriñ bàyyi na fi loo xam ne yaakaar naa ab soññe la, ba tax na fondation Cheikh Modou Fadal ak daayira bi jàpp naa ne ku leen gis danga kenn mënu leen a taxale. Te loolu ñu ngi ñaanal sama borom bi di ko daggunoo suñu yaay ji muy soxna Faatu, mu ñaañi si bu baax a baax.
Kon bu ko defee ñu jox sëñ Modou rek mu àddu ci kàddu ak soxna si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fondation Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci tuuru soxna Faty Dia Touré moom soxna Oumy Galas moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen nuyu ci turu ay kilifaam yi nga xam ni ñoo fi nekk yépp. Lottu lool ci yëkkati kàddu ci kàddoom, waaye ñu jéem rek yëkkati suñu kàddu ci ndigal lum la jox pour ñu wax ci turam. Soxna si nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, fondation Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xam ni ñoo fi gontoon tey doon ko may ci ngontum xasida. Soxna si nee na am na ci mbégte lool, mook ñi nga xam ni ñoom la fi fekk ñépp. Mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax ci yëg ak yitte ji ngeen xam am ba ak si fii nga xam ne ci barab bi mu nekk yëkkati fi ay xasida. Soxna si nee na mi ngi bokk ak yéen mbégte moom ak yiw wi, di ñaan suñu boroom ak Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ni moo tax ñu di ko def, mu nangul ñu lépp, te bu ko nangoo fulal ñu ko, te bu ko fulee làqal nu ko fu yàq agut. Mi ngi leen di nuyuwaat bu baax it ci turu ay kilifaam comme ni ma leen ko waxe. Dinañ leen leeral tuuti nag kan mooy soxna Faty Dia Touré, di doom ci soxna Umi Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Umi Galas moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Cheikh Touré Madina. Di nit ku baax, di nit ku oyof, bokkit fu baax, ndax boo nee soxna Umi sëñ Fàllu Cheikhul Xadim mu di ab sëtam, waaye nag gën a oyof ñépp, wàcce boppam ba mën a ànd ak dongo yépp. Barab bii nu nekkit di barabu kilifaam muy sëriñ Soxay bu Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëriñ Abo, di caatum sëriñ Abdul Xafoor, di sëriñam, di buntam, mu ànd ak moom di jaamu Yàlla, nekkal ko fii.
Yàlla dogalit muy ku sori, waaye mel na ni mi ngi fi. Ñun ñi nga xam ne dañuy so fii ci kër gi, di ay taalibe bi fii ci kër gi, mel na ni sëriñ baa ngi fi, ndax jëmmam ji kum ci gisul mi ngi lay nemmeeku, kum ci gisit mi ngi yaatal di rafetal sa digganteeg moom ba mel ni yaa ngi gis sëriñ bi. Waaye nag loolu foru ko, da ko doon. Ku dem Madina fekk fa way juróom wu jigéen di soxna Umi, wala nga dem Touba fekk ko fa, dangay xam ni noonu rek la mën a mel. Lii rek mooy yitteem nag, ndax wax dëgg Yàlla Sëriñ Fàllu mooy sa maam, doy na ab cër. Te nag loolu it wax dëgg Yàlla mooy li am. Kenn dox digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ñaara dox digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Kon bu dee cër am na ko, waaye cër ba nag ndamoowu ko, puukareewu ko, kañoowu ko. Foo ko fekk ci mbooloo it da ngay jàpp ni moo fa gën a suufe, moo fa gën a oyof. Loolu it ci luñ ko yar la, ci ay jikkoom la, ci meloom la. Doon nit ku tabe, doon nit ku am ak taalibe, ku xeebutul kenn. Ñaara sax ñun ñi ko jege parfois nga fekk ko ci circonstance yoo xamante ni mën nga koo mere, ndax lan wàcce gum wàcce boppam ci ñoo xamante ni tey daa war na nekk ca kaw ñu toog ci suuf. Waaye yéen ñi ngi xam ni Yàlla dogal na ngeen xam ci moom tuuti, am ci barab wala yu néew yu ngeen daje, yaakaar naa loolu gis ngeen ko ci moom. Loolu it ab cër la ci cëri sunu borom yi nga xam ni da koy dénk ku ko soob. Ndax sama classe gi nga xam ne duñu dara, foo leen fekk ña nga yëkkatiku. Waaye nag sunu borom dogal na ci moom cër yooyu yëpp, te teewut mu geesuwu ci dara. Loolu nag kon ndimbalul sunu borom la. Kon nag dañ ko ci ñaanal bu baax a baax a baax, sunu borom sàmm ko, aar ko, te yi ñaan Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Daayira bii nag ñu dellusiwaat ci di ngont moo xamante ni mu soxna si bàyyi xel la, lu mu am ak yëg-yëg la, lu mu am mbégte la. Xaj na bu doon mbette gi lool, bu ngeen di ñëw mën ngeen fee fekk mbooloo mu yaatoo yaatoo yaatu, waaye xaj na loolu moo tax ba tax wootewu ko ngeen ñëw fekk fi ay nit. Waaye xaj na bii di ab tàmbali la, te jàpp naa ni it nag fii ci Touba Toul wala tund wi, lépp lu fi nit di defal Cheikh Mouhamadul Fadal, boo gisee soxna Faat Jëm yi jox ko ko, day mel ni jox nga ko, ndax it nag wax dëgg Yàlla moo fi gën a jege Serigne Fallou. Kon ngir bañ a guddal rek, dañ leen doon wax ci li ñu xam ci moom. Yàlla dogal na ci nun it wax dëgg Yàlla weesu nañ lu ñuy wax fu ñuy waxee lu nu gëmut wala lu newut ci noonu. Xam naa ne lu ma leen wax ci moom li ma bàyyee ëpp. Dangay bëgg nag ndaw bu nekkee ci aw yoon, bu defee fukk sax dee su ko wax fukk yëpp, ndax mën na koo tax a yam foofu. Comme nag daa nekk ci ab liggéey tey door a door, dañ koy ñaan suñu boroom mu kàttanal ko, leeral yoon wi nga xam ne moom la jël muy liggéeyal maamam yu tedd ya. Yéen ñi nga xam ne it suñu boroom dogal na ngeen di nab nabi ci xaside yi, di yëngu ci ay daayira ba seenam xel daj, ngeen gis ni jëmm ji leer gii kat leer Cheikh Mouhamadul Fadal la, nga ni nañ fasanteeg moom kóllëre, nañ koy xañtu ba agsi fi mu nekk. Kon soxna si nee na amul seen fay, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ci barkeb maamam yu tedd ya, sunu borom jàppandal seeni mbir ci saayir ak ci baatin.
Yàllaahu bil Mustafa.
Zindiki.